رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول ثمالا. خديم ثوى بالباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جيد.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad, ñu ngi leen di wax jàmm Yàlla ak yërmandeem, yal na ko Yàlla wàccee ci yéen. Di nuyu nag, di jiital nuyu bi ci suñu xalifa muy Cheikh Ahmed Tidiane Niass, nga xam ne mooy xalifa Medina Baye, di ci teg ki nga xam ne mooy porte parole am di Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, ñu gën ko xam ci Baba Lamine. Waaye nag di ci teg ki nga xam ne mooy al imaamul akbar Cheikh Tidiane Cissé ca Medina Baye, ak di nuyu mboolem njobootu Maulana Cheikh Ibrahim yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Waaye bu ñu nuyoo ñoom ba pare nag, dañuy nuyu ki nga xam ne nag tey suñuy sante Yàlla bu am ki man li Cheikh Ibrahima Top, ginnaaw Yàlla, Yàlla bokk na ci ay jëfam. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Alhaji Moustapha Guèye, nga xam ne kenn dootu ko présenté ci àdduna bi ci xam-xam bu sell, ci diina, ci baax, ci laaya biir, ci lépp. Kooku nag ñu ngi koy jiital, nga xam ne moom mooy suñu kilifa, di suñu lépp. Ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di wax tey nag muy guddi gi nga xam ne mooy guddi Laylatul Qadri. Ñëpp xam nañ ne daayira Imam Top tàmm na di ko def at mu jot, waaye gis ngeen ne ren situation oblige, ndax coronavirus bi moo tënk ñëpp. Comme nag ñun dañu tegu ci yoon, bugguñ jalgitu yoon, ci ndigalam ñu ne nañ ko def, nga xam ne bàyyi woon nañ xel at mu jot. Su ko defee nag ñu bàyyi leen ko. Waaye nag balaay loolu dinañ nuyu ñi nga xam ne nag at mu jot dañu doon jàppale ci Laylatul Qadr bi. Ñu ci jiital mooy famille bi nga xam ne mooy famille Imam Top, nga xam ne ñoom at mu jot danañ jël seen alal, seen doole, seen xam-xam lépp dugal ko ci Laylatul Qadr bi ba mu réussir. Kon tey ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dokkeel, di leen wax ne daal ci turu daayira bi yépp ñu ngi leen di sant, di leen dokkeel, di am mbégte lool ci jàkkaarloog yéen. Keneen ki tamit ñu ngi koy sant muy soxna Mari Mbeng, ndax at mu jot gis nañ ne dina jël alalam def ci daayira bi ngir lan? Ngir sopp diina ak jëmmi Cheikh Ibrahim Top. Moom tamit ñu ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit waa daayira amoo, nga xam ne damay wax ne ñetti daayira yi du benn, du ñaar, du ñett, mais benn la. Ñu ngi nuyu ñoom waa daayira amoo, di ci jiital ñoom Mafal, ñoom Jib Jim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, ndax gis nañ at mu jot dinañ teew. Di nuyu tamit suñu sang, suñu kilifa moom tamit Cheikh Ndiri Ba, at mu jot di wëlëree Cheikh Imam Top, at mu jot nag mu teew. Waaye nag ñu ngi ciy teg nag dëkkandoo yi. Damay wax toujours ne imam am na sens, ndax alwaab dafa wax ne a jaaru xabla daar, balaa ngay wut dëkk na nga wut dëkkandoo. Waaye imam Yàlla dimbale nag am na ay dëkkandoo yu baax, at mu jot dëkkandoo yëpp danañ daje jàpp ci liggéey bi, góor, jigéen, mag, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm vraiment, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na feebar bi jógee fii, Yàlla ñu dajaat bu déwénee, ñu dajaat def lu gën a rëy. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen sant bu baax a baax ci turu suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Top. Waaye nag du ñu fàtte tamit waa famille Ngañ Top, nga xam ne ñaari toobee ni benn la, ñu ngi leen di nuyu, ndax gis nañ at mu jot ñoom tamit dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi si jël seen alal lépp def ko ci daayira bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm. Waaye di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy toobee, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñu sant Top yëpp nekk bitim réew. At mu jot dinañ woo imaam, ku nekk la nga mën nga jàpp ci. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm. Su ko defee moom mu jàngal ñu ko fu ñu commencé dara, balaa ñuy def dara wala ñuy waxtaan, dañuy ubbi alxuraan, comme loolu la ñu tàmmal. Su ko defee dañuy jox suñu mbokk mi di Aboubacar Traoré, moom tamit mu ubbil ñu alxuraan. Suñu paree nag ñu door a jox nag imaam mu dal di dugg ci waxtaan bi. Kon mbokk yi, ngeen baal ñu wax, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق كل شيء وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن وارثهما، وارث سرهما أبو إسحاق مولاي الشيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس، رضي الله عنهما وعنا بهما، آمين. وبعد، أيها المستمعون والمشاهدون الكرام، رجالا ونساء، كبارا وصغارا، حيثما كنتم، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تعلمون، نقيم حفلة هذه السنة في ظروف خاصة، حيث العالم كله يعاني من جائحة كورونا فيروس.
لذا لم نتمكن من الاجتماع كما تعودنا في السنوات الماضية، وارتأينا أن نقيم محاضرة عبر الشبكة العنكبوتية. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp, Yàlla mi nga xam ne xam-xamam peeg na lépp, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom mi nga xam ne beneen yonent dootu ñëw gannaawam, ak i ñoñam ak i saxaabaam, di ñaan Yàlla gërëmal ñu suñu sëriñ, suñu wasila, Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu al Qutbul Maktum, gërëmal ñu itam suñu sëriñ ki nga xam ne mooy suñu wasila di Mawlaaya Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass. Ginnaaw loolu, mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan, góor ak jigéen, ndaw ak mag, ak fu ngeen mën a ne, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu bi nga xam ne ñoo leen di boole nuyu bi nga xam ne mooy nuyu lislaam, mooy ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na jàmm nekk ci yéen fu ngeen mën a ne. Ni ngeen ko xamee, ren Laylatul Qadr bi ñu ngi koy def, waaye ci condition yu doy waar, condition yu particulière yoo xam ne dafa fekk àdduna bi yépp di jooytu tawat boobu di nga xam ne mooy coronavirus. Loolu tax ba ren du ñu mën a daje di ko célébrer Laylatul Qadr bi comme ni ñu ko daan defee at yi wees. Loolu tax ñu gis ne daal ñu daje ci rek def ab waxtaan, dugal ko ci biir internet bi, bu ko defee nit ñi toog seen kër seetaan ko. Balaa may tàmbali nag, damay ñaan Yàlla ci guddi gu barkeel gii, ñaanal mboolem suñu sëriñ sépp, di ci jiital nag ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass, xam ne mooy xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim tey ci kaw suuf, moo ki rakkam yépp, waaye itam di ci ñaanal al imaamul akbar Cheikh Tidiane Cissé, waaye itam ki nga xam ne mooy représentant wu xalif bi fii ci Dakar, mooy Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, ñu gën ko xam ci Baba. Ñoom ñépp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak gu ànd ak wér. Naka noonu itam ñu ngi jagleel nuyu ak ziyaar suñu sëriñ, suñu wasila di Mawlaaya Cheikh Alhaji Moustapha Guèye Besaan. Wax na ko léegi, nga xam ne bu ñu toogee fii tey di wax dëgg-dëgg, gannaaw bu ñu sante Yàlla, lépp ci moom la. Nga xam ne moom mooy président wu Association nationale des imams et oulémas du Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal wér, gudd fan ak gu ànd ak wér. Naka noonu itam lañ koy ñaanalee mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yépp, sang ba nekk Tiwaawoon, ka nekk Touba, Njaasaan, Laayeen, Medina Gunaas, ak fépp foo xam ne rek ab xalifa nga fa di taxawal diine ji, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ndokkeel ci guddi gi, di leen ñaanal Yàlla. Di ko noonu lañ koy ñaanal itam mboolem jullit ñëpp itam ci àdduna bi. Basaan wax na ko sànq, nit ñi ku santu nit ñi doo sant Yàlla. Dañ daan organiser Laylatul Qadr at mu jot. At mu jot am ñoo xam ne dañuy jël seen moyens yépp def ci, waaye am ñoo xam ne itam dañuy ñëw teew ak ñun, fanaan ak ñun ba bët set, màggal guddi gi. Kon ñooñu ci guddi gi tey gi foog ñu ñaanal leen, foog ñu sant leen. Bokk na ci ñooñu mooy sama famille bopp, nga xam ne dëgg-dëgg ñoom itam, Mbasaan wax na ko sànq, ñu taxaw, ñu doon taxawee guddi gi lañ. Kii nekk ci seen bopp di sama mag, di taawu kër gi, di Ahmadou Top. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Naka noonu tam la ñuy sante suñu wóllëre Mouhamadul Amin Ndiaye, ñu koy Amadou Amin Ndiaye Jéey, xam ne koy wax Lamine Ndiaye Jéey, ñëpp xamee nañ ko ak man. Fa alhamdu, moom itam ku daan dugal loxoom ci guddi gi ba pare di teew si ànd ak ñun, fanaan ak ñun ba bët set. Naka noonu itam Cheikh Ndari wax na ko, Cheikh Ndari moom man ak moom du ñaar, kenn la. Kon fa lillahi alhamdu, ñoo ngi koy ndokkeel ci guddi gi tam, di ko ziyaar, di ko wàcce wàccuwaayam. Naka noonu tam Mari Mbeng, Adja Mari Mbeng, moom itam dañ ko sant ci guddi gi, ñaanal ko ci. At mu jot moom itam moo daan taxawee baas yi ak chaise yeeg yépp.
Kon fa lillahi alhamdu, bu guddi bu ñëwee, guddi yi ñëwee moom, bu ñu defal Laylatul Qadr bi, daañ ko delloo njukkal, sant ko. Ndax yéene jullit moo gën jëfam. Nit ki bu yéenee dara ca defu ko, dañ koy bindal yoolu jëf ja. Ca comme dañ ko daan def, ñu am yéene ñoom daan dañ ñëw di ko taxawee, di ko jëfee. Ren defuñu ko ndax nga gàllankoor. Yéene bi mu nga fa, waaye nag mënuñu koo def. Kon fa lillahi alhamdu, Yàlla fayal leen yéene yooyu, fay leen ñoom ñëpp yéene yooyu lañ ci daal la ñu daan defal at mi yëpp, Yàlla leen ko defalan ko ren itam. Maa ngi sant itam mboolem ñi bokk ci daayira bi yëpp, muy Ahlul Fath Ansaaru Diin, dalee ko ci bopp bi Ibrahima Mbessane ak mboolem ñi bokk ci daayira bi yëpp. Bu ma limee damay jum, góor ñi ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen yokkute. Ay ndaw ngeen, Yàlla na Yàlla defal leen di mag, li ngeen di yonti ci lu baax yëpp, yal na Yàlla defal leen ko. Yàlla bu seytaane am ci yéen cër, Yàlla mu ko am seen njaboot, Yàlla mu ko am seen njaboot pencum Yàlla. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, tey ci guddi gi, incha Allah, liñ nar a def mooy waxtaan ak yéen ci thème boo xam ne moom la ñuy wax ci arab mafhumul ibada fil islam, tubaab bi di ko wax la notion de ibada en islam, wala boog maanaa jaamu Yàlla ci l'islam. Kon loolu dama koy tënk rek ci ay poñ. Poñ bu njëkk bi, dama ci définir lan mooy ibada, ba pare wane ci itam ne mbindaafoon yépp ay jaamu Yàlla lañ. Ñaareelu poñ bi, dama ci wane illa bi tax Yàlla bind jinne yi ak doomu aadama yi, waaye ak illa bi tax itam Yàlla yónni yonent yi. Ñetteelu poñ bi, dama ciy wane ne tawxiid, li ñuy tuddee tawxiid, muy kennal Yàlla, mooy fondement wu mboolem jaamu Yàlla yépp ci lislaam. Waaye itam wane ne jaamu Yàlla ci lislaam mu ngi tourner autour de iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ci ñeenteelu poñ bi nga xam ne ci lañuy jeexale, daañ ci wane ne jaamu Yàlla du doomu aadama yi bi yépp la ëmb, waaye du lenn rek ci jëfi doomu aadama yi, dundam yépp la jël. Naañu wane itam jaamu Yàlla ak payoor gi nga xam ne ku jaamu Yàlla lii la Yàlla di fay. Bu loolu paree nag, mooy que buural nañ boo ñu daal di def nag conclusion, daal di jeexal, incha Allah. Docteur Mouhamad Ratib Nabulsi, xam ne spécialiste la ci miracle numérique du Coran, dafa wax ne, moom lay àbb définition bi nga may jox jaamu Yàlla. Dafa wax ne yëngatu doomu aadama ci dundam du wér lu mooy bu doomu aadama bi xamee le pourquoi mu ñëw ci kaw suuf, le pourquoi mu exister. Doomu aadama bi tànk xamul lu tax mu exister, lu tax mu nekk ci kaw suuf, lu tax ñu amal ko, lu tax ñu andi ko ci kaw suuf, bu boobaa ay yëngatoom du mën a wér. Kon doomu aadama bi li mu war a laaj mooy: lu tax ma ñëw ci kaw suuf? Tontu laaj boobu mooy déterminer mbooleem jëf yi doomu aadama di jëf. Ndaxte nit ki buy jëf dara war na am but, objectif, lu ko tax a jóg. Mu joxe benn misaal, mu ne fekkoon dañ ne nit ki dafa tukki dem ci benn réew, dem dal ci benn hôtel, fanaan fa ba set, mu xëy taxaw ci buntu hôtel bi di xool fan la war a dem. Boobaa dañ naan ko lii fi nga war a dem, li koy déterminer mooy li la fi tax a ñëw, maanaam objectifu voyage bi, li la tax a voyage ba nga ñëw ci réew mii, loola bi nga taxawee ci bunt bi, loolu mooy déterminer fi nga war a jëm. Bu fekkee dañ fay ñëw pour ut si xam-xam, kon jublul dem seeti fii établissement scolaire yi nekk ak fii établissement universitaire yi nekk. Fu fekkee dañ fay ñëw nag ngir mbirum alal, ay finance, boobaa demal seeti homme d'affaires yi fa ñu nekk, nga dajeek ñoom. Bu fekkee nag dafay ñëw ngir touriste, tourisme maanaam rek ñëw rek visiter pour xool, boobaa da ngay dem ci site touristique yi visiter ko. Loolu li muy tekki mooy que ne jëf nit ki, ay jëfam, li koy déterminer mooy objectif bi muy viser.
Ku war naka tëdd tudd dëkk. Kon li tax nga war naka ji mooy dëkk ba nga jëm. Jaamu Yàlla itam noonu la mel. Nit ki foog mu xam lu tax mu ñëw ci kaw suuf. Loolu mooy déterminer dundam ci kaw suuf naka la war a doxee. Li wóor te wóor muy évidence mooy que ne doomu aadama indiwul boppam ci kaw suuf. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Bu ñu jëlee xam-xamu doomu aadama yépp, amul benn xam-xam bu mën a firndeel ne doomu aadama moo indi boppam ci kaw suuf. Kon loolu moom kenn werantewu ci. Alors comme doomu aadama indiwul boppam ci kaw suuf, dañ ko fee indi, war na poser boppam question: kan moo ma fi indi? Ak ki ma fi indi, lu tax mu indi ma fi? Réponse bu muy jox question yooyu moom doomu aadama bi mooy déterminer lan moo war a nekk taxawaayam, lan moo war a nekk dundam. Moo tax doomu aadama bu xamee lu tax ñu amal ko, xam lu tax ñu indi ko ci kaw suuf, ay jëfam méngoog loolu, boobaa doomu aadama boobu ci lay amee texe, ci lay amee tranquillité, ci lay dalee. Waaye feeg doomu aadama bi ay jëfam méngoowul ak li tax ñu indi ko ci kaw suuf, boobaa ci ay xat-xat rek lay nekk ak ay tolof-tolof. Comme doomu aadama xam na ne indiwul boppam ci kaw suuf, kon am na ko fi indi. Léegi nag, Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom nee na moom Yàlla, comme doomu aadama xamul, Yàlla xamal ko, parce que doomu aadama bu ñu ko bàyyoon ak boppam rek mënul xam mukk kan moo ko fi indi. Ak lu mu gëstu gëstu du mën a xam kan moo ko fi indi. Moo tax Yàlla yebal yonent yi pour ñu informer ñu ci yenn question yoo xam ne doomu aadama mënu ko trouver. Bokk na ci question yooyu: ana lu indi doomu aadama ci kaw suuf? Moo tax Yàlla wax ci, répondre ci question boobu, moom mi nga xam ne mooy borom mulkook malakoot, ci li tax doomu aadama nekk ci kaw suuf. Mu ne moom Yàlla subhaanahu wa taala, baada auzu billahi min ashaytan rajim: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Man Yàlla binduma jinne ak nit lu mooy ñu jaamu ma. Alors ci ñu déggee ci kon ne doomu aadama Yàllaa ko indi ci kaw suuf pour un objectif bien déterminé, pour une finalité bien déterminée, mooy jaamoo Yàlla rek moo tax doomu aadama ñëw ci kaw suuf. Kon objectif boobu moo tax ñu ñëw ci kaw suuf. Waaye doomu aadama yu bari wala jullit ñu bari, ñoom ni ñu jàppee jaamu Yàlla mooy rek li ñuy tuddee les pratiques culturelles, mooy julli, woor, génne asaka, aj màkk. Am na ñoo xam ne ci julli ñi yaakaar nañ ne loolu rek mooy jaamu Yàlla. Buñ ci paree, pare na. Seen dund gi ni ñuy dundee bokk ci, ni ñuy fàggoo seen alal bokk ci, bu ñu amee alal ni ñu koy dépenser bokk ci. Parce que loolu erreur bu mag la. Bépp jullit boo xam ne noonu nga jàppee ne loolu mooy diine, boobaa yaa ngi ci erreur bu mag, mooy que xamaguloo sa diine. La réalité mooy ne jaamu Yàlla gën naa yaatu loolu, gën naa yaatu julleek koor ak aj Màkka ak génne asaka lool sax. Ndax jaamu Yàlla mooy topp programme bi Yàlla tëral, nga xam ne programme boobu dafa ëmb mboolem yëngatu doomu aadama yépp, la ko dalee ci fameem, ci famille ba, ba ci relation internationale yépp. Lu ci nekk am na lu ci Yàlla wax ne nii la ci doomu aadama war a taxawee, nii la ci doomu aadama war a def ci biir kër gi, diggante moom ak soxnaam, ak i njabootam, ak i ay waajuram, ak i dëkkandooram, ak i xaritam, ak i collègue am yi mu bokkal di liggéey ca liggéeyukaayam ba, ca bureau ba, ca jaayukaay ba, ca marché ba, ca tool ya, bu dee fonctionnaire la, ca fonction ba mu yor, ba di politique si baax ci domaine politique. Mboolem ñuy def politique ñépp, ni ñuy politique, il faut que ñu xam ne jaam politique boobu ñuy def jaamu Yàlla la. Moo tax am na erreur yu bari da nga koy dégg nit ñi di ko wax naan politique àdduna leen yeegul àlaxira. Erreur bu mag a ngoog. Gis nga, politique lu dul politique, lu ci waaye def ci lu baax ñu bindal la ko yool, fay la ko ëllëg.
Lu ci waay def ci lu bon, ñu bindal la ko bàkkaar, fay la ko ëllëg. Surtout nag boo xamee ne da ngay def politique ba pare ngir nax nit ñi rek, ba mu gën a bonati. Kon politique lu baax la, jaamu Yàlla la bu fekkee jubal nga ko. Waaye ku ne politique yeggul àlaxira, boobu loolu erreur la. Kon mën nañoo tënk ci définir lan mooy jaamu Yàlla, ànd ceeg Muhammad Ratib Nablusi, comme ni mu ko waxoon léegi. Moom dafa définir de, daf ko définir jaamu Yàlla ne mooy taatun tawiyatun li kulli awamirillah azza wa jalla daqiqiha wa jaliliha, mamzujatan bi mahabbatin qalbiya asaasuha maarifatun yaqiniya tufdi ila saadatin abadiya. Moom noonu la ko définir. Loolu mooy la mu ne jaamu Yàlla mooy topp mbooleem ndigali Yàlla yi, yu ndaw yeeg yu mag yi, ci sa coobare nag nga koy defee, kenn du la ci forcé. Moo tax jaamu Yàlla forcé amu ci. Laa ikraha fi diin la Yàlla wax. Jaamu Yàlla duñ ci forcé kenn. Bu ci forcé amee rek nekkatul jaamu Yàlla. Yaa koy defal ci sa volonté bopp, ci sa coobare bopp ngay jaamoo Yàlla. Kon foog mu nekk topp ndigal Yàlla yi ci sa coobare, waaye mu nekk loo topp boobu itam ñu mooñaale ko ak cofeel bu jëm ci Yàlla, ndaxte kenn du jaamu Yàlla ci fekk bëgguloo Yàlla. Kon foog mbëggeel gu jëm ci Yàlla nekk sa xol. Mais foog itam loolu yépp nag xam-xam lal ko, xam-xam bu wér, nga xam ki ngay jaamu kan la, xam lu tax nga koy jaamu, xam noo koy jaamu. Kenn du jaamu Yàlla ci réer. Kon lii mooy définition bi ma xam ne jox na ko jaamu Yàlla. Kon bu ma koy tënk, dama naan jaamu Yàlla mooy topp ndigal yi Yàlla santaane yépp ci sa coobare, ànd ak cofeel gu mat sëkk goo am ci Yàlla, waaye ànd ak xam gu wér itam li ngay def mooy ki ngay jaamu kan la, ni nga koy jaamoo naka la. Loolu yépp nag di la yóbbu ci lan? Di la jural saada abadiya, texe goo xam ne texe dappat la, bonheur éternel boo xam ne ci la lay jëme, parce que boo jaamoo Yàlla, fay gi loolu lay nekk.